Fatun malakiyatun.
Laqad qasama Allahu siyaadata fi l-azal li Ahmad wal ihsaan fi l-qawli wal amal. Njal Makka fa lillahi ma asda wa lillahi ma bazal. Simaalul yataama wal masaakiini lam yazal. Muhammadu Rasulullahi lahum indahu zillun wa riifun wa xayso. Ku sopp soppe ba Cheikh Ahmed Tidiane Muhammadu Rasulullahi laqad faaza man kaana rasulun imaama yaquudu bi'ina wa najaat zimaama. Njal Makka wa kullu man istaxsa alayhi anaama tasiru riyaawu nasri shahran amaamahu. Muhammadu Rasulullahi faaxdaahu ma bayna xawfin wa zillatin Muhammadu Lamin jarna kañ.
Mbokki jullit yi, kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu ngi nuyu umma islamique bi yëpp, di jiital si nuyoo bi xalifa général bu Thiénaba Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu xadara bi, di nuyu umma islamique bi yëpp, waaye di nuyu président de la République bu Sénégal monsieur Macky Sall, waaye tamit di nuyu ki nga xamante ni moo di soxnaam Adja Marème Faye Sall. Liñ ci jublu rek, ku ci nekk rek yaakaar naa ni mën nga yóbbaale ña nga njaboote ñëpp. Bu ñuy tuddee xalifa général bu Thiénaba, yóbbaale na bépp xalifa généraux, waaye bu ñu tuddee président de la République bu Sénégal, yaakaar naa ni yóbbaale na Sénégal yëpp. Jotaay bi nag bu ngeen ko gisee rek xam ni rek la daan xew rek fii ci pencum Serigne Thiénaba Mame Amary Ndack Seck, benn ci xew-xew yi nga xamante ni bi taamu nañ leen di leen amal fii. Woote deuxième édition gàmmug Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nekkoon juróom-ñaareelu xalifa général bu Thiénaba, moom la ñu fas yéene woote, mu war a am samedi le 11 juin 2022 fii ci Thiénaba Seck ci ndigalu Serigne Thiénaba. Bu ko defee rek ni ngeen ko gisee nii rek, njaboot gi ñëpp toog nañ, moo xam ñu góor ñi moo xam ñu jigéen ñi, jiite ko xalifaam Serigne Mouhamadou Seck ak ay rakkam Serigne Gora Seck ak ki nga xamante ni bi moo di Serigne Ndiaga Makhtar Seck ak Serigne Talla Gueye Seck ak seeni jigéen soxna na koy ak rakkam yëpp. Ñu fas yéene nag ku ci nekk rek ñu jox la micro nga def sa woote, waaye tamit ñu gën a fàttale gàmmu googu. Ki ñu njëkk a jox micro bi yaakaar naa ni mooy suñu wayjur ñu ñëpp, muy Serigne Souleymane Seck borom xaas. Ku ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ni Serigne Souleymane Seck borom xaas, yaakaar naa ni lu jaadu la, ndax ku nekk xamoon nga seen diggante. Moom dinañ ko wax mu fàttali ñu ana kan moo nekkoon suñu góorgóorlu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan. Bu Serigne Souleymane Seck borom xaas pare, dañu jël micro bi jébbal ko ki nga xamante ni bi moo di Baye Madické Seck, nekkoon doom ci juróomeelu xalifa général bu Thiénaba Baye Ousseynou Khoudia Seck. Bu ñu noppee ki nga xamante ni bi moo di Serigne Gora Seck, nekk doomu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, moom itam ngeen miin ko ci taxawaat yu am solo ci wetu kilifaam, waaye noonu la ko continuer ba léegi ànd ak xalifaam Serigne Modou ak ay rakam yëpp. Bu ñu paree Moussa Ndiambe Gueye mi nga xamante ni bi ni ko Serigne Cheikh Amadou di waxee, nee na Moussa Ndiambe ku am kóllëre la ndeysaan, ndax ku xamoon Moussa Ndiambe Gueye ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi mu fi nekkee, waaye ku ko gis ni mu àndeek njaboot gi, yaakaar naa ni dina doon loo xamante ni bi lu rafet la, lu mat a teg baaraam la, ndax loolu rek la ñu mag ñi bàyyeel. Moussa Ndiambe Gueye moomu tey fii ñu toog moom moo fi daan toog di def li ñuy def, waaye tey dafa am lu ñu ko soxla, looloo tax ñu ni ko da ngay toog si kaw ñu jox la micro nga ñëw ak ñun ci programme bi, ndax mooy coordinateur u gàmmu gi. Moussa Ndiambe Gueye bu paree yaakaar naa ni ki ñu jox micro bi soxna Nogoy bi nga xamante ni bi moo di taaw Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, moom la ñu jox micro bi. Su paree ñu jox ki nga xamante ni mooy soxna Anta Sall di rakku soxna Nogay. Bu paree nag ñu jox ko soxna Ndeye Fatou Gueye, moom itam ñoom itam ñu def appel lépp ñu waajal deuxième édition gàmmug Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck war a am samedi le 11 juin 2021 fii ci Thiénaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد المدافعين عن الحق وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته ورضوانه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa Baye Hassan, xalif général Tidiane Thiénaba, di ko ñaanal jàmm ak wér ak sutura, di ko ñaanal suñu baay Serigne Ñaaxa, di suñu baay di suñu xarit bu yàgg, Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu suñu kilifa bopp, Sëriñ Mouhamadou Rokhaya, di ko ñaanal mu yàgg ci fi ko Yàlla teg ci noonu, muy suñu kilifa ci wàllu tafsir ma dikke, ci wàllu sëriñ Jibi ak sëñ Baye Momadou Li ak Baye Ousseynou Khoudia, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu itam Sëriñ Ibrahima Seck bu Baye Sëriñ Talla Xaar, mu yàgg fi loolu te wér, taxawaayam rafet na. Di nuyu nag mboolem ñi teew ci jotaay bi, jiital ci xalifa Baye Cheikh Ahmed Tijani bi nga xam ne moo nekkoon xalif général Tijaanu Thiénaba, muy sëriñ Mouhamadou Seck di taawam, ak sëriñ Góora Seck topp ci moom, ak sëriñ Maxtaar, sëriñ Njaga Maxtaar Seck ak Baye Talla Guèye Seck. Di nuyu soxna Nogoy ak mbooleem njabootu Baye Cheikh ci wàllu góor wala jigéen. E di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, sëriñ Aada, sëriñ Madické, Baye Cheikhum Baye Ousseynou Xaar, Alaaji Pambuub, tabarkàlla, njaboot gi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Sëriñ Njàmme, noo ngi lay nuyu di la ziyaara. Xam nga Baye Cheikh, kan mooy Baye Cheikh? Baye Cheikh mooy ki nga xam ni alquran moom la Yàlla dogal muy ki ko gën a man, ki ko gënoon a man ci Sénégal. Foore yëpp d'accord ci, boroom xam-xam yëpp d'accord ci. Baye Cheikh moo doon xalifa bi nga xam ni xale bi nga xam ni xamul dara di door a juddu, bu ñëwee ci Baye Cheikh, Baye Cheikh da koy teg ca kaw, yëkkati xaalis jox ko, yëkkati mbiskit jox ko, yëkkati teraanga jox ko. Baye Cheikh mooy ki nga xam ni moo doon doktooru soxla yi. Kooku ñëpp xam nañu ko, ndax ku ne séq nga ko moom, te amul kii doom la wala kii rakk la wala kii taalibe la wala kii xarit la wala kii kilifa diine la, comme ca mën a doon, wala kii responsable politique la, comme ca mën a doon ci ñoom. Ñëw nga ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane, déyoog moom sa soxla, mu ñaanal la Yàlla sa aajo faju, mbaa mu jël téléphone am régler sa mbir, mbaa mu dugg otoom nga dugg mu dem régler sa mbir. Kooku Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo doon xalifa boo xam ni at yi mu fi def fa tabaarakallah ahsanal xaalixiin yàgg na, waaye pour nit ñi Baye Cheikh benn at la fi toog. Moo tax keroog bi mu fi bàyyi ko, amul kenn koo xam ne sant nga Seck te taxali ko sa sago, amul kenn koo xam ne kilifa diine nga te taxali ko sa sago, amul kenn koo xamante ni taalube nga wala ngay wëlëre wala ngay rakk wala ngay doom te dégg nga maam taxali ko sa sago, ndax ñeewante Baye Cheikh ak bëggoon mu toog fi ba ca kanam a kanam ngir njariñam. Xam nga nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Baye Cheikh ku am yëg la ci doomu aadama. Man li ma booleeg moom gannaaw Yàlla ba mu juree ba pare nekk sama doomu ndijaay ci wàllu meen, ci sama wàllu ndey, et daf ma yëgoon lu ma xewle Baye Cheikh moo koy jiite, indi teraangaam jox ma, tey sama baay di sama kilifa. Baye Cheikh Yàlla na ko Yàlla fayal. Kilifa la goo xam ni kenn ku mu bokkal bu fekkente ni jii nii da ngaa wax ngir Yàlla jéppiwu ko ci xilaafam. Bu fekkee da ngaa wax ngir Yàlla, am na fu mu jaar ak yow foo xam ni yow doo fa jaar ak moom mukk, ndax doo ko mën. Ci teraanga, ci nga feebar mu jël ambulance faj la, ci nga nelaw mu def la sa bis sa teraanga la ca war lépp mu def ko, wala nga am doom mu def la ca war lépp, wala nga jaaxle mu jóg rek la sa mbir. Toog naa ak président Macky Sall, mu ni ko Baye Cheikh sama baay nga, sama xarit nga, waaw, sëriñ sëpp kenn gënalu ma la ci, nekkoon xaritam boo xam ne kenn la ci moom, loolu ñëpp xam na ko. Ñëw fi ba tàyyi, indi fi teraanga ba tàyyi, seet si ko ba tàyyi. Kon moom itam ñoo ngi koy yëgal bis bi, bisu xaritam la, bisu baayam la, bis la boo xam ne war na koo bàyyi xel, jàpp ci te Yàlla tax ak wëllëre. Mboolem ñi nga xam ni itam bokk nañ ci gouvernement bi wala ñu ay responsable politique, amu ci kenn koo xam ni kenn ëpp na la ci Baye Cheikh. Noo ngi wooy itam kilifa diine yi, du Touba, du Tivaouane, du Ndiassane, du Laayeen, du shérif yi, du kenn koo xam ne du Baye Cheikh am na yow wëlëre. Bés am na lu xew sa kër mu ñëw teew ak njabootam ak teraangam, noonu la ko Yàlla bindee woon. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñi ki war a woote di sëriñ Madické dina woote, waaye jikko ji daal moom muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ci Thiénaba, pour nga xam ne Baye Cheikh kenn la, mooy lu fi xew bi mu fi jógee léegi moom lañ ko parrainé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, yal na Yàlla aar ñu, aaral ñu suñu réew mi yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb góor gi nga xam ni moom la ñuy defal anniversaire. Attan na ko ndax moom alquran la woon, ci alquran ci la lépp nekk. Tabaarakallaahu, xam naa ni sëriñ Aada sax dafa baax rek, waaye moom laa bëggoon mu wax, ndax ca seen ziyaara bu metti bu xat ba ca la ko bàyyi sexutale woon tur woo xam ni sëriñ Aada Seck ñàkki caaxaan, muy doomu wàll yu di nit ku baax. Moo bëgg moo wax rek, waaye man bu ma soyoon moom mooy wax. Baye Cheikh nag ñépp xam nañ kan mooy Baye Cheikh, àdduna xam na kan mooy Baye Cheikh, nit ñu baax ñëpp xam nañ kan mooy Baye Cheikh. Kon Baye Cheikh bu ñu ko dee wooteel bis, ñëpp lañ ciy woo. Kon ñu ngi ciy jiital sëriñ Muntaxa Bachir Mbakke. Baye Cheikh am na bis fii la jóge, ñu ànd ba ca sëñ Sidil Mokhtar, mu ni ko dara andiwuma lu dul bëgg nga xam man maay kan, ma xam yow yaay kan. Bu ëllëgee lu xew soo may woo nga woo ma direct jot ma, su ma lay woo ma woo la direct jot la. Sëñ Sidil Mokhtar baax ga mu ree ni ko sëriñ bi yaa baax, lu la andi? Mu ni ko lii moo ma andi, maa ngi dem. Bi ñuy dem sëñ Sidi Mokhtar ni ko numéro sëriñ Abdoul Aziz Al Amin laa soxla. Mu ni ko lii moo ma taxoon a jóg, xaw ma numéro am. Fa tabaarakallaahu, Baye Cheikh dafa nekkoon nit koo xam ni dafa amoon personnalité, am xam-xam, digne, ba pare woyof. Kon ñu ngi koy yëgal sëriñ si sëriñ Muntaxa Bachir ak murid yépp, di ko yëgal sëriñ Babacar Mansour. Sëriñ Abdoul Aziz ci ñàkk caaxaanam ak ñàkk kiñaanam, bi mu njëkkee gisee ñu toog di waxtaan, maa ngi toog waxtaan wu yaatu. Dafa mujj Baye Cheikh ni ko ci kaf ga ak mbaax ga, bu fekkee xale ngi fi na kii, ndax li ñuy waxtaane boo wutul day xaw a kii. Ndeysaan ñu waxtaan waxtaan wu rafet ci alxuraan. Baye Cheikh, sëriñ Abdoul Aziz ni ko sëriñ bi, man dama doon wut sax ku ma jàngal lii, waaye yow baax nga mbaax goo xam ni man alxuraan man goo xam ni fu ma la gisati incha allah dinaa la jox 100 000. Baye Cheikh ni ko yaa ko wax de? Mu ni ko maa ko wax. Toog naa Baye Cheikh ni yaakaar naa jox ma ko 11 yoon. Kon Baye Cheikh kenn la woon. Kon ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal waa Tiwaawan yépp. Ñaseen moom fa la Baye Cheikh dëkk, ndax Kawlax la nekkoon. Moo ko Baye Serigne Mokhtar Seck mu baax ma, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Ñaan gii ñoom ñoo ko bokk, ñoom lañ koy boole ñaan, ndax ñoom Yàlla da leen a boole ci lépp. Baye Cheikh fa tabaarakallah fa la ne woon. Kon sëriñ bi, sëriñ Maaxi Ñas di nit ku bari xam-xam, ku woyof, ku baax, ñu ngi ko koy yëgal. Bàyyiwuñu kenn nag ci Sénégal comme ni ko sëriñ Souleymane waxe, waaye ñu ngi koy yëgali nag président de la République Alxaaji Macky Sall. Bëggoon Baye Cheikh ba ñëpp yëg ñi da koo bëgg. Doy na ci seede bi mu ñëwee fii Thiès di woo kilifa diine yi, Baye Cheikh yebal ñu, yaakaar naa sëñ Moussa Gueye yaa ngi woon ca yoon wa. Ba ñu demee ba waxtaan ak moom ni ko nag président bi nga toogeeg léegi da nga Thiénaba, kon boo woowee sëriñ Thiénaba dafay diis nag ci ñoom pour sëriñ bi ñëw. Keroog ci waxtaan bi ma ñëwee daf ma ni président daf ma ni yow de bul présenté sa bopp. Ñuy waxtaan ba yàgg mu ne doo présenté sa bopp. Ma ni ko ah président yaa ma ni bul présenté sa bopp. Mu ne ma man maa la xam mais ñii xamuñu la. Keroog soxna Mimi Touré mu baax ma bëgg gi Thiénaba lool, ndeysaan mu ngi toog. Fa tabaarakallaahu, Macky dem ñëpp xam bëgg gum bëgg Baye Cheikh. Buñ masaan a gisante su ma ko nee Baye Cheikh rek day ree ba tëdd. Baye Cheikh nag ci personnalité bi toujours buñ fa demee Macky day, président Macky day dugg ak moom ci détails yu baree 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 bare, parce que président dafa wóolu woon Baye Cheikh. Te président Macky ku ne xam ne nit ku baax la, nit ku xam nu muy jàppee kilifa la. Man damay wax ni président Macky li mu def ci réew mi ku mu neex ak ku mu naqari benn président mosu ko fee def. Kon loolu ne ko ñëpp xam ca jàpp ko, Yàlla Yàlla sàmm ko ca jàppale ko. Alaaji Moussa, woote bi woote la boo xam ne ñu ngi koy wooteel xalifaam bii di sëriñ Mouhamadou Seck, di nit ku baax nag, di nit ku dëggu, di nit ku woyof, mais di nit ku jàppandi ak rakkam yi mu àndal yépp. Boo xasee tudd kilifa ñëpp dugg nañ ci biir. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, di julliwaat ci Seydina Muhammad. Taalibe yi bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo. Xalif général bu Njaasaan ñu ngi koy woo, di jaarale woote bi sëriñ Sidi Muxtaar.
Nga xam ni ci kër Serigne Souley la nekkoon, mais saa bu ñëwee balaa dem dina dem seeti Baye Cheikh ca bu yàgg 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 yàgg. Am na gàmmu Njaasaan boo xam ne Baye Cheikh daf ma ne daal diis na ci man ni Serigne Sidi daan ñëwee ci man. Gàmm ngi ñëw ba dem ca déwuma ci moom, guddi la ma woo, ma ñëw taal oto bi Baye Cheikh dugg ci, ñu dem ba kër sëñ Sidi ci guddi gi, mu woo ko mu ñëw ñu toog waxtaan ñoom ñaar. Baye Cheikh nit ku baax la woon, waaye lu baax dafa am solo. Waaye ñu ngi ñaanal Baye Serigne Abdourahim Seck, yal na Yàlla dolli ay reeram, yal na Yàlla gën a yaatal àjjanaam. Daaw dafa def acte bu am solo ci gàmmu gi. Li mu doon wéradi wéradi gisul woon ak wéradéem, dafa ñëw toog ci cérémonie bi ba mu jeex. Loolu nag rëy ci ñun lool. Yàlla Yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaye yoo fit bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Di lii ñuy wax lépp nag ñu ngi koy wax ci turu Serigne Thiénaba Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla Yàlla gën ko wéral, Yàlla Yàlla gën ko fee yàggal. Ñun duñ ñu eskay mukk ca daanu wuñ. Ku juddoo Thiénaba, yaroo Thiénaba, bokk fi, looy def lu mu mën a doon da ngay am foo ko teg. Ndax fi mu ne kenn ku mu mën a doon li nga war a am lépp am nga ko ba pare. Kon koy àndal ku mu itam da ngeen di ànd ci li nga xam ni xool ngeen ko ba mu tegu ci dëgg. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal mag ñi dem. Toujours suñu waajur yi dem, ku ci sa xel nekk ci moom da ngay fees del, da lay doy sëkk, namatuñu dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allati allamana bilqalami ma lam nakun na'lam fa a'rabati alsunu ma rasama fi damairi min alxikam wa nabbahana bi asaarihi ala suluki tariqa tijaani alwaadi almu'lam wa sallaka bina min lutfihi alamimi maslaka alixsaani wa ni'am. Wasalaatu wasalaamu ala alfatihi alqaatim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci ñëwaat bi nga xam ne suñu borom defal nañu xéwal. Ñu toogoon fii daaw ñaanoon suñu borom na ko yal na ñu defal xéwal bañ fekkee ko. Kon buñ toogaatee fii ren day mel ni ñaan gu ñu ñaanoon suñu borom nangul na ko. Di nuyu bu baax Baye Serigne Assane Seck, xalifatul aam li taifati Tijaani Canaba, di nuyu famille maam Ahmadou Ndak radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu waa Canaba yëpp. Bis bii nag bis la boo xam ni bisu Baye Cheikh Ahmad Tidiane la. Baye Cheikh kenn ku nekk xamoon na ni borom alquranul karim la, nekkoon koo xam ni doomu maam Ibra Penda la, maam Ahmadou Ndak radiyallahu anhu. Yàlla joxoon ko xilaafa gi, mu jiite ko ci jiite bu rafet. Nekkoon koo xam ni li ko taxoon a jóg rek mooy mission bi nga xam ni moom lañ jox nit ñu baax ñëpp. Yàlla def mission bi ko suñ borom joxoon tegoon ko ci loxoom, mu matal mission boobu ba mission bi mat, mu wuy ji suñ borom. Kooku nag lañ fas yéene defal bis boo xam ni dañ ciy woo képp koo xam ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñoo ngi lay woo ci bis bi, rawatina waa Canaba. Kon ñu ngi woo daairatul Muxtaar bi nga xam ni ñun fa lañ juddoo ñun ñëpp, muy Kaolack, di woo daaira Fass, di woo fédération Canaba Gosaas, di woo waa Mbour, fàttewuñ leen. Ñoo ngi woo waa Ngay Ngay, di woo waa fédération Tund Jandeer, Kër Ibra Fall, daaira Thiès yëpp ñu ngi leen di woo. Ñoo ngi woo famille Mbuubeen, di woo suñu xarit koo xam ni wóllëre woon si Baye Cheikh, Cheikh Mansour Diouf, ñu ngi koy woo bu baax, di ko woo si bis bi. Ñu ngi woo waa Khombole, di woo waa Njooj, Kër Yaaba Diop, ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo waa Canaba Gaar, di woo sunu xarit sunu waajur Alaaji Daam Mansour, di Sëriñ Moustapha Dieye Sénélec, di woo soxna Ndey Malado Mangosi sunu yaay ju baax ji, di woo Sëriñ Mamadou Ñaa sunu xarit, di woo famille Cissé, famille Talen, famille Conganeen. Ñu ngi woo famille Ñange, famille Njaayeen, famille Nja, ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo famille Mbengeen, di woo famille Njóobeen, di woo famille Fayen, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi woo tamit jigéen ñi nga xam ni ñoo yor mbootaay yi nekk ci biir dëkk bi. Ñu ngi leen di woo àllarba tamit, képp koo xam ne mën na ko na ñëw jàppale ñu ci bis bi nga xam ne moom lañ fas yéene def, li nga xam ne mooy set setal. Baye Cheikh nag nit la koo xam ni sëñ Souley wax na ko, bàyyi ma di ko wax ko, kon ñun duñ waxaat ci moom, ndax alquran dafay faral di wax ne falaa tuzakku anfusakum, bu leen di tagg seen bopp. Kon su ma jugee di wax ci lenn ci Baye Cheikh day mel ni dama koy tagg. Si Baye Madike wax na ci Baye Cheikh, sëñ Souleymane suñ mag tamit ñëwaat jaar ci, kon man duma ci jaaraat. Waaye daal bis bi képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu ngi lay woo ci bis bi.
Ndax Baye Cheikh ñëpp la njaboote woon. Ñu ngi woo garage kalandoo yi, waa disque bi, waa garage muusante, waa R100 yëpp ñu ngi leen di woo, fàttewuñ kenn. Kon bis bi daal bis la boo xam ne daal képp ku Yàlla may yéena nga, képp ku Yàlla dimbala nga am yéena ñëw si bis bi rek, Yàlla na suñu borom jàppale la, jàppandil la paas ba nga mën a ñëw. Te soo ñëwee tamit Yàlla na Yàlla faj say aajo. Te tamit képp koo xam ne ñëw nga tamit, Yàlla na suñu borom jàppale la, dimbale la ba nga ñibbiwaat si jàmm ak salaam. Di woo waa Kajoor, waa Ndar, Ngay Ngay, Ngaleel, Màkka Tuubi, Njaben Tuubi, Canaba, Xabaan, ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi woo waa Mbuubeen, di woo famille waa kii Maam Tutaan Seck, di woo famille Maam Mor Gueye ñi nga xam ne ñoom lañu parrainé bis bi, ak famille Maam Tutaan Seck. Ñoo ngi woo tamit soxna Assu Kunta mi nga xam ne moom marin la si bis bi, ak soxna Marème Kayre. Bis bi nag programme bi ni mu tëddee mooy bu ñu xëyee incha allahu rabbi dinañ jàng ay kaamil 9h ba midi. Bu ñu demee ba midi ñu noppalu 14h incha allah, bu ñu xewaloo 5h incha allah ñu dem ci cérémonie ba. Noonu la bis bi fas yéene demee incha allahu rabbi. Ñu koy yëgal ñëpp. De kàddu yi nag suñ kilifa suñ Mouhamadou Seck si kàddoom lay wax nii. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ Yàlla defal xéewal, ñu commencé ko si bisimilah rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabil alamin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxol Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp di ko teg ci loxoom. Nuyoo yooyu yëpp nag dañ koy wàccee ci njabootam. Nuyu Serigne Mouhamadou Roqee Seck mi xalifa Maam Madické ak xalifa Baye Ousseynou Xaar, di ko nuyu di ko ziyaara. Waaye njabootu Maam Madické yëpp ñu leen di nuyu di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyu Serigne Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar mi nga xam ni moom la Yàlla def tey mu mag ci njabootu Maam Ibrahima Penda Seck. Nuyoo boobu teg ko ci loxol Serigne Mouhamadou Seck di xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Moom tamit ñu ngi koy nuyu ci wàllu wi mu féete ci kër gi ak njabootam yëpp, macha allah, góor ak jigéen. Waaye nuyu tamit suñu yaay yi ñu nekkal ci kër gi, muy yaa Ayda Boy, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Nuyu yaa nooy, moom tamit Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Souleymane Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yow ak Sëriñ Baye ma dikke ak Sëriñ Adama ak njaboot gi fi toog yëpp. Taxawaay bi rafet na, taxawaay bi rafet na. Yaakaar naa ni ku xool jataay bi di nga xam ni Baye Cheikh moom xamoon na fi mu jëm. Ndax lu tax ma wax loolu mooy njabootam, muy njaboot gi nekk ci biir këram, yéen la leen boole lool. Ndax seede bi mooy li mu waxoon ci Sëriñ Adama Seck, waaye seede bi mooy li nga wax léegi te ñu mën koo wax. Fekkee seen jataay lu yàgg, njaboot gi jaxasoo. Bi mu fi jógee ba léegi nag yéen a ngi leen di wettili. Waaw, yéen ak ñu mel ni yéen, yéen a ngi leen di wetti. Kon ñu ngi leen di wax jaajëf, Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw ci barke yonent bi. Gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, yaakaar naa ni ñun ñu toog fii dañ fee toogal ñi ñuy seetaan, ndax ku nekk fa nga toog yaa nga naan lee de man la waroon, ndax séqoon nga ko ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Damay wax ni Baye Cheikh boo doon tënk ci point yi nga xamee ni moom la gënoon a mane, dang mën nga fee toog suba ba ngoon di lim. Boo nee Baye Cheikh Tidiane relation ak daara yi, ndax ci ak xilaafaam ci la daara yi yokkoo ci biir Thiénaba, ci ak xilaafaam ci la jàkka yi yokkoo ci biir Thiénaba. Boo nee Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak emploi, emploi mooy xale yi nga xamee ni jàngoon nañ métier wala ñu jàngoon yore seeni diplôme te amuñ fu ñu liggéeyee, li ci Baye Cheikh taxaw ba dugal leen ci ay liggéeyukaay, yaakaar naa ni kenn mënu koo lim. Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak intervention. Intervention nag ñaari façon la. Intervention ci kaw koo xam ne dafa jàq ci yoon teg ko loxo, Baye Cheikh dem xettali ko ba génne ko. Beneen intervention bi mooy koo xam ni jàq na ci wér-gi yaramam, Baye Cheikh dem intervenir ci moom ba mu dem fi mu war a dem ci hôpitaux yi ba Yàlla def may ko tan opération lu mën di nekk. Baye Cheikh mu ngi doon taxawu jaam yi ci wàllu dimbal jëme ko ci wàllu santé. Baye Cheikh Ahmed Tidiane ca biir Makka ya, yaakaar naa ne bu ñu doon lim ci xilaafaam ñi mu yóbbu ñu ziyaare Seydina Mohamed, lim ba ku koy lim di nga sonn. Baye Cheikh Ahmed Tidiane ci wàllu infrastructure ci biir Thiénaba, mooy tali yi, courant bi, ndox mi, ni mu mel ci biir Thiénaba noonu la mel ci bitib Thiénaba, mooy dëkk yi ko wër. Kon Baye Cheikh looloo tax Serigne Souley ni bi mu fi jógee nit ñi dañoo jaaxle, looloo taxoon ñu jaaxle ndax dafa amoon njariñ ci nit ñi.
Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak relation ak këru diine yi, Serigne Souleymane wax na ko ak Baye Serigne Baye Madické Seck, ku amoon relation jaxasoo ak këru diine yi la, ndax lim nañ ko léegi. Waaye Baye Cheikh dafa demoon ba Yàlla def ràññee, boo ñëwee toog ci kanamam sax ni ko man de damaa bokk ci këru diine tel, bëggul loolu, da ngay gis ni kanam gi dafa changé. Na nga ko wax rek ni ko man de mbokkum jullit la, kon jullit yi la fi nekkaloon. Ku dem nag ba Yàlla def ci yow ci loolu, kon xam nga ni kon kooku nit ku baax la, nit la koo xam ni nit ku mucc ayib la, ni ko Baye Talla Gueye doon waxee. Kon Baye Cheikh, boo doon jël tomb par tomb, yaakaar naa ni mën nga fee toog suba ba ngoon di ci wax. Njobootam nag jéppiwuñ ko. Waaw, njobootam jéppiwuñ ko. Ñàkk jéppi gi ci biir kër gi la commencé bala moo génn ci biir dëkk bi wala muy dem àgg ci réew mi. Kon Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bis bi nag daaw lañ ko def muy première édition. Ñu am ñuñ ko jagleeloon ko famille maam Ahmadou Bamba Niang, jagleeloon ko famille maam Daour Diop, jagleeloon ko famille maam Jimbi ak maam Gora Aminata. Yàlla def ñoom ñu amoon ci ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu mucc ayib la woon. Kon ci turu Serigne Mouhamadou Seck di xalifaab, nee na ñooñu bala mu leen a woo di leen invité ci bis bi, mu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay yu démb yi ak yu barki démb yi. Waaye niñ ko bokkee woon daaw tamit, mu ngi leen ci woo ñu ñëw ñu ànd ko bokkaat ko ren, ndax Baye Cheikh moom ñëpp ñoom ñoo ko bokk. Ren nag Yàlla def ñu duggaat ci yeneen i famille, jël parrainage bi jox ko famille Tafsir Mame Mor Gueye. Tafsir Mame Mor Gueye nag, buñ nee Tafsir Mame Mor Gueye moom lañ jagleel bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ki xam dina xam ni lu jaadu la, ndax Tafsir Mame Mor Gueye ngay wax Maam Aminta Gueye mi nga xam ne mooy waajuru jigéen mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, muy Diop Sey ak Sala Sey. Yaakaar naa ni pour bañ mu gudd, mais mën nañ cee indi ay détails yu rëy. Ci loolu nag ma fiy taxawaat tuuti rek, ndax foofa tam dama faa bokk ci turu Pape Mor Gueye. Nee na mu ngi invité ñëpp. Ñëpp nag bu ko waxee mooy dañoo jël ab cër delloo ko ci biir kër Baye Cheikh. Kon mu ngi ñaan ñëpp nañ ñëw gunge ko ci bis bi, ndax bis bi fonk na ko moom, fonk boo xam ne moom El Hadj Pape Mor mi xalifa Tafsir Mame Mor Gueye ak suñu bàjjen Soxna Khady Gueye mi nga xam ni doom la ci Mame Mor Gueye te moom la ñu dese, Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Jël parrainage bi aussi cërale ko Mame Makhtar Seck, ñu gën koo xam ci Mame Tuutaan Seck, di njabootu wàccee kenn nekk fii ci biir Thiénaba, nekk mu xaddamu Seexu Thiénaba. Loolu tam ma ciy profité di woo famille waa Cekkeen yi, ma leen di wool mbokk jullit yi nga xam ne ñoo leen gën a jige, ñu jàppale leen ci bis bi, ñëw gunge leen ci bis bi nga xamee ni Sëriñ Modou yëkkati na ko cërale leen ko. Marraine bi soxna Marème Kayre bu ARLS, yaakaar naa ne bañ fa demee di waxtaan ak moom ci loolu, moom dafa yàkkamti sax bis bi ñëw, ndax relation boobu la seqoon ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Keneen ki muy soxna Asou Kunta, muy deuxième marraine bi, di sët ci sëriñ borom Ndiassane, moom tamit kon waa Ndiassane am nañ ci cër. Soxna Asou moom tam mooy deuxième marraine bi, doomu Alaaji Mam bu Kunta bu Ndiassane. Kon ñooñu ñoom ñooy pare. Ñu ciy woo nag waa Xay, ndax ñoom ay dëkkandoo lañ te amoon nañu relation ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Thiénaba Gare, Kër Maysa, Touba Gueye, Kër Ibra Ñaan, Aneen, Kër Ndiak, Kër Abdou Dieye, Kër Mamour, Kër Mëgey, Mbodiène, Cawaare, Kër Banda Ñang, Njaane, wàccaat fii ci biir Thiénaba, dem ci kër goo xam ni kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane la, muy Sancu Diop di Ngembe. Ñoom ay mbokk lañ, ndax buñ nee Sala Sey ni Diop Sey, soxna Maguette Fall muy Maam Ndaak Fall, ñoom Omar Diagne ñu ngi leen di woo ak ñoom Gora Fall, ñoom ñëpp, ndax mbokk gën a jige, ku gën a jige gën a yay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di leen jox seen wàccuwaay ci bis bi. Wàllu daayira yi Sëriñ Gora wax na ko, tundu Jobaas, tundu Jandeer, fédération Saint-Louis, fédération Dakar, fédération département Gossas, fédération des daayira Tidiane de Thiénaba bi nga xam ne Sëriñ As Seck borom ndigal moom moo ko ŋànk, ànd ko ak Sëriñ Adama Seck, Souleymane Gueye di président bi, coordonnateur bi di Pape Abdoulaye Mboup. Ñoom ñëpp daayira yi ci ŋànk, yi ci jokk, ñu ngi leen di woo ci seen bisu baay muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Daaray soppee maam Ahmadou Ndack Seck, dañuy jël woote bi jox ko El Hadji Mar Diop mu jàllaleel ñu ko ak groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te jokk ci Thiénaba, daayira yeeg fédération yeeg association yëpp, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo. Daayira yi nekk Thiénaba Seck tam ñoom ñëpp fàtte wuñu leen. Daayiratul Maxtaar sëñ Góora wax na ko ak waa Fass Kofi, ñoom ñëpp tamit macha allah Ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamee ni bis bu màgg la, muy deuxième édition journée Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan. Ci loolu ñu ngi koy def nag sous la présidence d'honneur de son excellence le président Macky Sall et la première dame Adja Mariam Faye Sall. Monsieur Alioune Sarr di ministre du tourisme, moom tamit ñu ngi ko ci jox wàll cëram, di ko jaajëfal ci taxawaayu démb yi ak barki démb yi. Monsieur Yankhoba Diattara, moom tamit di ministre de l'État, ñu ngi ko koy jox cëram. Monsieur Cheikh Kanté doon wëlëre Baye Cheikh ak ki nga xam ni moom mooy monsieur Omar Youm. Monsieur Pape Demba Kandji di médiateur de la République, moom tamit xam nañ relation bi mu seqoon ak Baye Cheikh, ñu ngi koy jox cër bi mu ci am. Monsieur Talla Diagne di premier magistrat de la commune de Thiénaba, moom tam cër bi mu ci am ñu ngi ko koy jox. Monsieur Omar Sy bu EGBOS, monsieur Abdou Ñing di ACCT, monsieur Birane Diagne opérateur économique, monsieur Mandiaye Kébé député maire Fass Kofi, Moustapha Diagne nekk directeur ministère de l'éducation nationale, monsieur Abdoulaye Ndiaye magistrat, El Hadji Ngagne Demba Sarr nekk porte-parole di xalif général bu Thiénaba, Serigne Asek borom ndigal di président fédération, président d'honneur fédération des daïra Tidiane, waaye Serigne Adama Seck mu bàyyi Talla Xaar, moom tamit am na ci cër bu mag ndax taxawaay yi ak nim ci taxawee, macha Allah. Kon xam naa ni ku lim moom di nga desal, waaye képp koo xam ne njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane la woon, cër bi nga ci am rek ñu ngi la koy feddali di la ko jox, bëgg nga ñëw ànd ci ak ñun. Bis ba nag dañ ciy ñaanal Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ñaanal ci mbokku jullit yi nga xamee ni fekke woon nañ ko te fekke wuñ ko. Ku ci mel ni Baye Serigne Abdourahim Seck di xalif général, huitième xalif te nelaw daaw, ñëwoon na ci bis bi. Ku ci mel ni suñu waajur Baye Alaaji Talla Cissé, moom tamit dañ ko ci ñaanal. Waaye Baye Mamour Cissé, ku ko xam xam ni njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane la woon, moom tamit dañ ko ci fàttaliku. Waaye ku di Baye Cheikh Ahmed Tidiane, sa xel dina dem ci Baye Serigne Ndiaga Makhtar Seck mi nga xamee ni yàgg nañu lool. Kon moom tamit dinañ ko ci ñaanal, ak Baye Serigne Talla Xaar Seck ak Baye Serigne Ousseynou Xaar Seck ak mbooleem kilifa yi nga xamee ni ñoo fi nekkoon rek te tey ñu wuy ji suñu borom. El Hadji Diop sopp nabi nekkoon coordonnateur u gàmmu Thiénaba, nekkoon njaboot ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane, moom tamit dinañ ko ci fàttaliku, ñaanal ko, ñaanal mbokk julit yi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo ñu jiitu, Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Monsieur Augustin Tine moom tamit macha Allah ñu ngi ko ciy jox cër bi nga xamee ni moom la ci am. Ci ñaan gi tamit ñu fàttali leen ni suñu bàjjen muy bàjjen Nogoy Mbay Seck, moom tam bokk na ci ñi nga xamee ni macha Allah dinañ leen ñaanal ci bis bi ak mbokk jullit yi nga xamee ni ñoom ñëpp faatu nañ. Di joxante kon dig daje bis ba rek, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Waaye nag maa ngi nuyu sëñ Souleymane Seck mi suñu kilifa ñun ñëpp. Nuyoo bi ma jël ko teg ko ci loxoom, mu àggale ko ci ñi ci des ñëpp. Waaw, sama xol sedd na trop. Borom bés bi nag moom ñi ngi ñaan rek Yàlla suñu borom Yàlla na ko def ci àjjana yi gën a kawe. Nag duñ ko mas a fàtte mukk mukk ba ilaa yow mi diini. Waaye nag dañ koy ñaanal rek, suñu xol du jóg ci moom, suñu xel du jóg ci moom. Wante Yàlla lu ko neex mu def. Ñu ngi ñaanal Baye Cheikh, Yàlla na ko Yàlla def dëkkal àjjana comme ni mu ko daan ñaanalee nit ñi. Yàlla na ko yenent bi teeru dëkk ak moom rajo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di nuyu sëñ Modou Seck nga xam ne moom mooy xalifaam. Waaw, di nuyu tamit sëñ Adama Seck, moom it jàmbaar la ci bés bi lool. Waaw, mi ko sant di ko gërëm. Sëñ Njàmme moom it kontaan nañ ci moom. Sëñ Njaga Seck, waaw, lim bi laa doon bañ, waaye il faut que dinaa nuyoo. Nuyu sama rakk yi toog fii ñoom ñëpp nag, sama xol sedd na ci ñoom trop. Waaw, Baye Cheikh Ahmad Tidiane yëfam incha Allah day baax bu soobee Yàlla ak yonent bi. Moom du am tànki ginnaaw, tànki kanam rek lay am bu neexee Yàlla ak yonent bi, ndax moo ko fi liggéey doog a dem. Léegi nag Yàlla nañu Yàlla lafal cat, Yàlla may ñu gudd fan, wér gi yaram, ñu àggale ko ci jàmm ak salaam. Yàlla na Yàlla def lépp muy xéewal baawaan saawaan rajo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di toftal ci nuyoo bi sunu xalifa Sëriñ Mouhamed Seck, di ci nuyu sunu kilifa yi toog fii yëpp, ñu ngi leen nuyu, soxna Nogay Seck ak soxna Ndeye Fatou Gueye ak sunu rakk yi toog fii yëpp, ñu ngi leen nuyu. Ñuy woote nag ci bisu Baye Cheikh Tidiane Seck bi borom alxuraan. Ñu ngi woo ñëpp, mboolem jigéen bu nekk biir Thiénaba ñu ngi lay woo, di ci woo Jigéen yi nga xamante ni ñu ngi ci marché bi ak waa Fass Jom, bépp membre bu nekk biir Thiénaba Seck daal ñu ngi la ciy woo, ak ba ci biti Thiénaba ñu ngi la ciy woo. Di ñu ngi ciy woo ñëpp daal, ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo jigéenu Thiénaba gi ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi, bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane bi. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal mag ñi, Yàlla na suuf woyof ci seen kaw. Di sant, di nuyu sama sang yi ma toogandool, comme li soxna Nogay wax rek, bu ma limee damay juum. Maa ngi leen di sant, waaye maa ngi jiital ci nuyoo bi nag sama nijaay Assane Seck, xalifa général bi, di ci teg sëñ Seexu Amadou sunu imam, di ci teg sëñ ñaana mi nga xamante ni mooy chef du village bi. Di sant rek nag, sama kàddu nag mënoon naa bañ a jib sax, ndax li nu wax fii yëpp dafa doy, surtout soxna Nogay li mu wax mënatuma cee teg dara. Mais li ma ko ci dolli rek lenn la, li tax ma jël parole bi rek mooy waa dëkk bi ci woote bi rek. Damay woo ñi nga xamante ni bii ay jigéen la nekk ci Thiénaba ak li ko wër, mais surtout waa Thiénaba, jigéen ñi, daayira yi, ndax daaw esegul woon de, daaw kii bi dafa neexoon, jàng yi dafa neexoon. Ñu bëgg ren su fekkee ñaar la woon daaw, mu doon ñeent wala juróom. Ñu bëgg, moo tax ñuy woo jigéen ñi ci seen bopp, bàyyiwuñu kenn ci dëkk bi. Soxna Nogay ne bàyyiwul kenn, muy xale, muy mag, muy ndaw, ak teel a ñëw sax. Bu nee suba la jàngee ci kii bi noonu rek, jour boobu dañuy yenn si ndax xol yeeg liggéey yi. Te fu ci waay nekk di ñëw, di ñëw ci kii bi, bul ne rek damay sañ sa dem, fexee la yóbbu ci ñee ca sa koñ ak boole ci sa koñ, bu fa bàyyi dara. Ndax ñun danoo naroon a jël oto wër, ndax samay tànk neexut, waaye itte kii bi mayagun ko. Xëy na buñ ko mënee sax dinañ ko def, jël oto ku ne nu taxaw ci yow. Maa ngi ci woo di ci jiital nag, gis nga soxna ab sawaad mii, doom la ci Baye Seex boo xamante ni bii ku ko bëgg la, ku am mbooloo la. Ñoo ngi woo soxna ab sawaad, bàyyee naa ko waa ko ñu raay bi, jàpp ca ñoom ña nga mbooj bu mu bàyyi kenn. Soo fa jógee tàbbil ma fële côté forage ca ñoom Siini Fay, neel Siini Fay ci boppam dénk nañ ko booru forage ba. Képp koo xam ne tudd nu sa tur tam, na nga ko rafetlu, xam ne ñun ban wootee lan woo ñëpp. Ndax Baye Seex ci boppam daf ni woon dañ koy bokk, na ngeen ma bokk ak ñëpp, ñu bokk kook ñëpp. Te daf daan wax ni bokk mbokk mooy bokk, koy bokkal bu yàggee nga doon mbokkam. Comme danoo bokkoon Baye Seex nag ba nëgë ni, damaa bëgg ñu continuer takk suñu ndigg, bokk ko ba xew yi passé mu réagir. Siini Fay ñoo ngi lay woo, ñoo ngi woo soxna Jeeg Ñang, waxuma la fas jom gee mu nekk, mais koñu conga neen bu mbàyyi kenn. Waaye nag damaa xaw a juum sax, maa ngi jiital ci woote bi sama mag Amina Gueye, soxna Jaal dafa wérul. Maa ngi woo Maguette Gueye, koñ ba nga xamante ni maa ca daangu jullikaay, lu mu fa war a def na ko def, ndax xam na la war. Maa ngi woo soxna Aji Njaay, ñoom di woo nag suñ mbootaay gi nga xamante ni Jóob Sey la ak Sala, ndax Baye Seex Jóob Sey ak Sala ñoo ko meññ. Jóob Sey ak Sala Sey ñoo bokk ndey ak baay. Jóob Sey dafa jur sëñ Mor Gueye ak maam Mamour Gueye mi jur waa sanc jee, maami Góora Faal, ñoom ak ñoom Omar Diagne. Léegi nag Sala Sey jur Amina Gueye, mu jur Baye Seex ak Demba Sala, ña nga bàyyi ko gée ngi neew ci kër ma jëng Gueye. Baye Seex doonoon koo xamante ni nag lépp lu muy def ci diine làmbatu ko, da koo donn ci néeg ndeyam, waaye noonu la ko doon itam te néeg baayam. Ndax baayam la ma yaayam la ma leen waxoon daaw rek, da daan boole baag ba, jukki ba ak bootaay ba. Kon Baye Seex faraatuwul alxuraanam. Ñoo ngi woo ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp. Képp ku dégg woote bi daal xamal ne yaa ngi ci biir. Waaw, ku dégg woote bi rek yaa ngi ci biir. Ñoo ngi woo ñi nga xamante ni ñi ngi ci bitim réew bi, ña ca France bàyyiwun leen, Italie bàyyiwun leen, amul kenn ba ca Amérique, fépp foo xamante ni taalibe nga fa rek ak ku dul taalibe, ndax Baye Seex ñëpp la jaboote woon. Ñoo ngi woo suñu nawle yëpp. Mbaawaa nag fépp nag bàyyiwuñu kenn, ndax dañ faa amoon nag ay nit ñu bëgg Baye Seex, ñoom Kumba Jaañ nga fa di wujju jobbe dem, ñoom ñii suñ mbokk yi ca Kayaar sax bàyyiwuñu leen, ñun bàyyiwuñu kenn, ndax nag bis bii danoo ñor. Baye Seex dañ ko yemalewul ak kenn. Ñoo ngi woo soxna Ana Seck ci bis bi, ndax bis bi nag moom da cee bokk, moom lépp booy xool kër yi benn la, kër Baye Ndiaga ak kër Baye Seex benn lan. Ñoo ngi woo sama impaañ Aminta Ndiaye, moom it lépp moo ko moom. Ñoo ngi woo sama impaañ Ndey Mati Taal ca Taaleen. Waaw, ñoo ngi leen di woo, waaye fàttewuñu tam nag sunu sang boo xamante ni bii moom Baye Seex Ñii xam nañ li may wax, muy soxna Anta Seck. Xam nga doom boo demee ba tudde ko doom, mbañeel nekkatu fa, xarit dëgg fa nekk. Ñoo ngi woo soxna Anta ak waa koñ boobu yépp ba ci waa kër Mamoor Seck, bàyyiwuñu kenn. Njaay bu déggee woote bi na xam ne mi ngi ci biir. Soxna Fari Seck, ñoom ñii ñoo moom lépp. Boo gisee mënuma leen a lim, dañuy ñoom ñoo moom. Wasalaam.
Mbokk yi, kon bu ko defee rek, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, bàkk ba jim na. Deuxième édition gàmmug Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, borom alquran, borom doo làkkum ñaar, xalifa juróom-ñaar, xilaaf 12. Kooku la ñu wooteel deuxième édition gàmmu, mu war a am samedi le 11 juin 2022. Ni ma koy faral di waxee rek, bu nu fayee naar ba xorom, yaakaar naa ne géej dina manqué xorom, ndax ku nekk xam nga ne Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck lebal na nit ñi loo xamante ni bii lottu nañ ci fay ko ko. Te Sëriñ Ibrahima Seck nee na bu loxo mënta fay njekk, bu làmmiñ noppi. Kon mbokk yi, képp ku may seetaan, maa ngi lay woo à travers Samsu TV, à travers Thiénaba TV, Thiénaba 24 ak foo ko mënti seetaanee, ñu ngi lay woo ci deuxième édition gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan. Ñu ñëw ànd ko njabootam ñëpp, Serigne Mohamed Seck, Serigne Modou, Serigne Gora ak Serigne Baye Talla Gueye Seck ak seeni jigéen ñëpp ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ku neex a wooteel la, ndax wax dëgg Yàlla ku nekk fay na la, lebal na la loo xamante ni bii lott nga ci fay ko. Kon mbokk yi, bu ko defee rek, ku nekk na jàpp dat boobu te bàyyi ko xel, te xam ni li ñu toog di def, yow mi seetaan war na la, ndax ñoo ko bokk. Kon na ci ñëpp bàyyi xel. Ñi ngi woo waa France, waa Italie, Espagne, États-Unis, Canada, fu waay mën a nekk ci àdduna bi te mën a ñëw ànd kook ñun, ñu ngi la ci woo. Ndax wax dëgg Yàlla, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck nitu Yàlla boo xamante ni bii li mu fi bàyyi si gàmmu gi si suñu loxo la des, ñun ñoo ko war a implanté ba mu dem ci kaw. Loolu moo ñu war. Kon na si ñëpp bàyyi xel, te ku si nekk xam ne gàmmu gi nekkul gàmmu gu ndaw, gàmmu gu mag la. Serigne Modou nee na ñëpp la ñuy woo, fu waay mën a nekk di ñu dégg te seexoon ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck benn traag, bis bi mu la ñaan nga koy fay mooy bisu gàmmu gi. Kon ñu ngi woowaat ñëpp, daara yi yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen ñëw ànd kook ñun. Daara ji ñi nga daara ju ñu nekk, Serigne Souleymane Seck moom ngay dégg mu wax, nee na daara ju ko man nga wàccee ay kaamil, lim boo wàccee nga ñëw wax ko mbokk yi, bu ko defee ñu boole ko ci limu kaamil yi. Bitim réew ñu ngi woo ñëpp. Maa ngi woo nag waa réseaux sociaux yi, ndax man dafa nekk sama point de fréquentation boo xamante ni bii samay activités yu bëri foofu la nekk. Yow mi may seetaan à travers TikTok wala Facebook wala WhatsApp wala Telegram wala fu mu mën a doon, Mar Diop taalibi Cheikhou Thiénaba mi ngi lay woo ci gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, war a nekk samedi la 11 juin 2022 fii ci Thiénaba, ci résidence bi nekk ci buntu dëkk bi. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Bu ko defee rek, ginnaaw bi ñu ubbee ak Seydina Mohamed ci Pape Abdoulaye Mboup, ndax képp ku tàntal Seydina Mohamed wala ku tànt fii ci Thiénaba jaare ko ci Maam Amary Ndack Seck, Seydina Mohamed nga tàntal. Waaye fan lañu koy jaaree? Ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Bi mu ñu ubbilee ci Seydina Mohamed, daf ñu koy tëjal ci Seydina Cheikh, moom Seydina Cheikh. Mbokk yi, loolu mooy woote bi samedi la 11 juin fii ci Thiénaba. Ñuy woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaanalaat bu baax xalifa général bu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Maam Ahmadou Ndaak mooy sunu sëriñ, Yàllaa nu ko jox muy sunu njëriñ. Nañ ko jàpp, nañ ko gëm, nañ ko bëgg, nañ si fiir.
أحمد التجاني. يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه شيخ سيد أحمد التجاني، واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ سيد أحمد التجاني، واغفر ذنوب كل مسلمين بجاه شيخ سيد أحمد التجاني والمسلمات كلهم يا ربنا بجاه شيخ سيد أحمد التجاني. يا ربنا يسر لنا دنيانا بجاه شيخ سيد أحمد التجاني، واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ سيد أحمد التجان، واسقنا من ماء الخوض الكوثري بجاه شيخ سيد أحمد التجاني. شيخ سيد أحمد التجان شمس الدقى بدر البلا غمامي بجاه شيخ سيد أحمد التجاني. شيخ السيوق قطب الأولياء بجاه شيخ سيد أحمد التجاني. يا ربي سل ثم سلم أبدا بجاه شيخ سيد أحمد التجاني. آمين آمين يا رب الورى كرما بجاه ياسين والمكتوم يا الله.
ملكية